Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñi nga am mbégte bu baax a baax. Comme ni ma leen ko diggee woon léegi rek, biñ duggee ci kër gi nga xamante ni mooy kër sëñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdoul Khadir. Tey jii nag di ñetti fani tamxarit atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu fas yéene amal bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëriñ Abdoul Khadir. Ñëw fii ci kër sëñ Fallou nag, bu ñu ñëwee ni ma leen ko waxee, fekk nañ fi mbooloo moo xam ne ñoo ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa, muy Xidmatul Xadim. Sëriñ Cheikhouna bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu. Sëriñ Cheikhouna, ana nan ngeen waajale liggéey bi ak naka ngeen àndeek sëriñ bi ci li nga xam ne mooy bis bu am solo bi, ba taxawu ko taxaw bu waay boo xamante ne taxawaay bu ràññiku la, rawatina ngeen tënku ci mbooloo moo xam ne mooy Xidmatul Xadim?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di jiital ci kàddu yi ak cant ak ñaan jàmbaaruk Cheikhul Khadim gi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fii te dëgëral ko. Di ñaan nag kilifa gi nga xam ni mooy soppe murit yëpp, nga xam ni xemmemteefu murit yëpp la, di yokk seen yitte, di Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, Yàlla yàggal ko fii te dëgëral ko baax, ba yéene gi nga xam ni am na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ji moom ci lu kay njortam ci daraja yi Serigne Touba. Alaaji Koso, ni nga ko xamee, sunu waajtaay ci jëm ci liggéeyal Serigne Touba, li ci njëkk rek mooy yéene gu sell lañ ko tàmbalee. Gannaaw loolu nag, ni nga xam ni mooy xemmemteefu murit yi te sëriñ bi di ci soññi saa su ne, royloo ñu jàmbaar yi nga xam ni fii nga xam ni fa la lislaam yegg ci jaayante ak pas-pas gu sell. Sëñ bi di leen joxoñ saa su ne ne lépp lu ñu dëgmal nañ leen ci roy ci seen doxin. Daanaka noonee rek lañ leen def, ndax ñoom lépp lu ñu mës a joxoñ wala lépp lu ñu mës a sóobu ngir lislaam, dañuy toog waxtaane ko. Buñ ko waxtaanee ci xalaat yu sell, seet yoon yu ñu koy jaar ba mën cee taseek ndam, mën cee taseek ngërëmu Sëñ Tuubaa. Noonee rek lañ koy defee. Lépp lu ñu sóobu lu jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, daañu toog waxtaane ko gannaaw ba ñu amee yéene gu sell, waxtaanin woo xam ne danañ ko teg ci bëggub sëriñ bi, ci laayanti biir ak dimbalante ngir mën cee taseek ngërëmuk Sëriñ Tuubaa. Noonee lañ koy nosee. Waaye nag dañoo am ànd ak jàmbaar joo xam ne muy sëñ Fàllu mu sëñ Abdou Khadir, ci lépp loo xam ne njabootam da koy def, saa su ne da koy fuglu, day bëgg lépp lu ñu def jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa di ko defal, nga xam ne aw turam dana ci feeñ, danañ fexe ba mu yëg ko. Su ko yëgee, lu ciy mat a yokk dana ko ci yokk, lu ci mat a joyante dana ko ci joyante, ndax moom ak bëggam sëriñ bi ak bëgg taaru yoon wi, bëggul lenn lenn luy gàkkal yoon wi, ba lépp lu ñu def ci turam te di ko defal sëriñ bi, luñ ci yëkkati mu néew ko bari, faw ñu dikk gaar ko ko ba mu ànd ceeg ñoom. Te di leen seereen liggéey bii nii, ni ñu ko àndeek ñun ci li ñu gisut, noonee la ko ànd ak ñun ci li ñu gis, ndax nee na jëf jii ngeen di jëfal Sëriñ Tuubaa, su ma sañoon sama ñaq moo ciy jiitu, sama xalaat moo ciy jiitu. Ba ni ngeen ko gisee kaamil yi ñuy defal sëriñ bi, dafa ne ndéem waxu ko sax, waaye dañoo xam ne loolay pas-pasam, ndéem mënta teew ca waañ wa, waaye alxuraan wii ñu jàngal sëriñ bi mu ànd kook ñun, te noonu la koy ànd ak ñun ci lépp. Ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi nekk ci bitim réew ak ñi ne ci bitim réew, ci biir réew mi, ak ñi nekk ci ay gox yu fasantikoo. Nii daal sëriñ Koso noonu lañ koy àndee. Ah, doxin wi nag sëriñ bi daf ñu cee bàyyi ak suñu tey bakken. Dafa ne di fu ci waay toll rek, ci fu la Sëriñ Tuubaa toll rek, na nga ko doxee jëm ca. Ndax dégg ngeen jàmbaar ji Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla dëgëral ko te sàmm ko, nee na woon fàttali naan way juróom ji sëñ Basiiru daan na wax ni Sëriñ Tuubaa di ko am fulla la, fu ko waay toll rek mu toll la fa. Yitte googu nag la ñuy jéem a doxee mbokki taalibe yi, ba léeg-léeg liggéey bu jógee dañuy booyal kenn ku nekk rek ne ana diw, ana taalibe yi lu leen Sëriñ Tuubaa jaral ci mbir sàngam. Moo tax lu ci waay yëkkati rek dana ko xeeb. Léegi loolu nag, léegoo léegi nag daañu naal mbir natt ko ba xayma ni lii la toll, boo ko defee ñu séddoo ko sunu biir, waxtaane ko, jaayante dox ca. Nii daal la ñuy nosoo ci liggéey bi.
Ana yan kàddu cant ngay joxe kem woote nga ñu wuy si ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa?
Waaw, moom day kàddu cant yoo xam ne dana amuk tàmbali, waaye ak yee moom xamuñu ko, ndax sëriñ bi woote ak jamono ji nu mu xatee ak yitte yi nu mu bari, ñu jóg wuyu si la, Dëgg-dëgg boo yemeleeg sak cant ci ña la wuy si, day mel ni ab gàttum xel, ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Waaye daal ñu ngi sant mbokki taalib yëpp, te di ma ko waxee woon sànq rek, bëggub murit yëpp mu doon genn te mu tase seen xol yëpp, boo ko ubbi woon mooy sëñ Muntaxa yàgg fi. Loolu mooy xememteefu murit yi. Ñun nag ñu ngi ñaan it rakkam ju tedd ji di sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadre, yan na ko yàgg wéetali ci liggéeyam bi, ànd koog mbokki Seexul Xadiim, mbokki taalib yëpp, ànd koog njabootu Serigne Touba yëpp. Di sant bu baax nag waa As-Samadiyya TV, ndax gis nañu yitte gi ñuy def ci liggéeyal Sëñ Touba, xeebuñu dara yi Sëñ Touba. Fépp foo xam ne digg nañ fi foofu liggéeyal Sëñ Touba la, daañ fa jël déployer seen moyens yëpp ngir yeggale ko. Waaye nag sëñ Abdou, xam naa ni ku ma ngeen na jéggal ma ci wax ji, ku Yàlla dimbali la ci Sëñ Touba, ndax ku sëñ Muntaxa ne yow dama lay sa taalibe, damay jàng ak taalibe ci yow. Kon kooku jox sëñ Muntaxa joxoon nañu, xam ne ñu ngi koy déglu saa su ne, yëngoom akub dalam, ndax xam ne murit yëpp nga koy bàyyi xel, ndax day yokk suñu bëgg ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou bu déggee, bu waxee, sëñ Abdou Samad su waxee day yokk sa bëgg ci Sëñ Tuubaa, bu toogee day yokk sa bëgg ci Sëñ Tuubaa, bu doxee day yokk sa bëgg ci Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi, Yàlla sàmm ko. Télé yi gën a rëy ci gën a kawe ci yow ci àdduna, Al Jazeera, sunu télé bi mën na koo fawxa, ndax doxub Sëñ Tuubaa rek la yor, doxub murit la yor, tànku kanam rek la am. Kon yal na ko Sëñ Tuubaa taawu ca kaw ak yéen ñi mu ko àndal ci dara ji Sëñ Tuubaa. Koso ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax. Gis nañu yow it mbiru sëñ bi nu mu la safee, guddeeg bëccëg yaa ngi ca, ànd koog sa caméraman yi ak sa réalisateur yi. Yal na leen Yàlla sàmm. Liggéey bii ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa gën a gërëm bu teyee ak boo liggéey ci daraja Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Cheikhouna Sène xasida, yàlla na la suñu borom gën a defal tawfiq bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Modou Diouf, waaye di ko ñaanal jëwriñ yëpp nag. Waaye jëwriñ ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam ba liggéey bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha dolli na ko ci liggéey bi mu ko joxoon, mu def ko ay téeméeri téeméeri at ten ànd koog moom ci barkeb Cheikhul Khadim. Noonu ma ko waxee rek mbokk yi, maa ngi leen koy baaxee. Sëñ Modou Diouf andi woon na ko sax, waaye ma fàttaliwaat leen ko ngir ñun ñëpp nu gën cee farlu, ndax ci jëmmi bayit yooyu mu taan rek da ngay yëg ni moom ëmbal na ñëpp jàmm. Xaafisu sun ummata xayra mursali an alladina kafaru bi rusuli qul lahum nasran asisan ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila. Yàlla na nu ko sun borom subhanahu wa taala defal. Mbokk yi, lii laa leen jëlale woon ci kër sëñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëriñ Abdul Xaadir, ñetti fan yi tamxarit di weer bi nga xam ne moo jëkk ci atum jullit ñi, atum 1447. Waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee.